Asalaamaaleykum askan bi ñoo seetaan fii nii si Atlantic TV. Ñu ngi leen di nuyu beneen bés bu ay si programme bi nga xam ne moo di Suñu Waxtaan. Ñu di leen ko isil rek alxames bu jot rek si waxtu wi nii. Comme nu ma leen ko waxee woon rek, programme bi nag nekkut li nga xam ne mooy political programme rek, waaye comme nu ma leen ko waxee rek, waxtaani réew la, fànn bu si nekk rek dañ koo laal. Tey nag ñu bugg a laal beneen boor rek. Ñu ngi am fii nii gan bi nga xam ne mu ngi tudda Ahmadi Sow. Su ko defee rek, naa ko bàyyi mu nuyuwante ak askan bi seetaan Atlantic TV. Su ko defee wax moom mooy kan. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Samba, jërëjëf. Maa ngi la gërëm di la sant, di gërëm waa Atlantic TV, seen senior management bi and proprietor bi. And I would say thank you very much pour jox ma this opportunity to come to fii nii pour mu mun a waxtaan ak yéen on feebari HIV bi. Man may Hamadi Sow, the regional HIV and AIDS coordinator for Western Health Region 2. Suma olof bi nag setut bu baax, waaye dinaa try, you know, pour ñu seet naka la ñu mën a waxtaan in a very fruitful way. Western Health, West Coast Region dafa nekk region boo xam ne tund bu rëy la si dëkk bi. So li moo tax Ministry of Health dañ ko divide into two. So ñu def ko Western Health Region 1 ak Western Health Region 2. So man suma office bi, man maa responsible pour coordinate HIV services yi from Farato ba Sintet. So Farato ba Sintet mooy Western Health Region 2. So am nañ around 12 health centers boo xam ne ñu ngi fii, yoo xam ne comme mun ngaa dem foofu noonu test sa boppa about HIV, then nga mun a am garab foofu noonu tamit, mun nañ la treat foofu. So 12 facilities ñoo am, loolu lañ am si region bi as far as HIV service delivery is concerned. Waaye comme da nga gis ne affaire yi HIV nekk na loo xam ne nekkut lu ees si dëkk bi. Although dafa amoon jamono boo xam ne comme affaire am dafa siwutoon daal, it was kind of quiet, because comme dafa am comme like suñ former président bi nga dafa declare ne dafa mun a faj HIV. So advocacy bi comme pour waxtaan affaire sida bi ak yooyu noonu, time boobu noonu was not very strong. Waaye da nga gis ne comme am nañ a shift, time boo xam ne comme environment bi was free, nit ñi mun nañ ñoo génna waxtaan ak askan bi ne HIV feebar la boo xam ne amut faj for now. Parce que nga moom dafa waxoon ne dafa am faj, you know, waaye science dafa prove ne amut faj. Comme su ma nee amut faj, maanaam lu ma doon wax, lu may wax mooy comme amut garab boo xam ne mun naa rey doomi jàngoro yi.
Ok, Mr Sow, bala ñoo ñëw si loolu rek, dinañ laajte pour askan bi tam xam HIV and AIDS, ban at wala si yan jamono si lañ discover feebar bi nii.
Waaw, soo gisee maa ngi dugga si history bi tuuti pour mun a wax nit ñi ne comme fu mu nekk nii, like, atmosphere bi is very conducive pour nit mun na toog si télé wala mun na toog si radio pour waxtaan affaire yi HIV, because comme léegi nii dafa am ñoo xam ne dañ lay laajte ndax HIV sax mu ngi si dëkk bi. You understand? Soo gisee ñu ngi wax loolu, dafa mel ni comme advocacy bi moo xaw a calm tuuti daal, comme nit ñi, people are not talking much about it. Loolu moo tax comme Exactly.
Nekkuñ di si wax lu bari.
Waaye da ngay gis ne comme seen invitation bi fii nii is one of the good things boo xam ne comme other media houses can also follow suit. Pour gis ne comme professionals yoo xam ne dañ grounded on HIV, they can come out to the media pour waxtaan ak nit ñi, pour make sure ne ñu understand ne doomi jàngoro HIV mu ngi si dëkk bi. Te comme lu nga laajte mooy feebar bi nekkut ne comme lu ees la fii. Te comme people's idea ne comme feebar HIV nekkut si, amut fii nii, it's a wrong concept. Sans maybe si kanam tuuti dinaa mun a discuss some data boo xam ne comme ñaata nit yoo xam ne ñu ngi jël garab bi HIV bi si suñu region bi.
Ci jamono juñ toll nii.
Comme right now, as of September bii nii. Dinaa la mun a jox figures yi so that people will understand ne doomi jàngoro HIV mu ngi si society bi. Te you cannot just look at someone nga ne comme feebar bi la am wala amut ko. Parce que comme the only way that you can know ne comme nit am na wala amut ko is only through testing. Te soo seetee testing boobu noonu, we have a lot of issues there. Comme nit ñi génnuñ comme luñ bugga, comme nuñ ko buggee. The people who are tested si dëkk bi, as, let's say, as a region or as a country, it's not the number that we want. Because dañ foog ne there are still more people si gannaaw boo xam ne dañ war a test, waaye testu leen.
Noo leen bugga nit ñi génnee daal, génnee wuñ ko.
Génne wuñ. So li moo tax waxtaan bi dafa important trop pour nit ñi génna ñu xam seen HIV status. Because HIV yàgg na fi since May of 1986, mu ngi fi si dëkk bi. Comme first case bi buñ diagnose mooy was in May of 1986. Te xam nga boobu ba léegi it's almost close to 40 years, su ëpput loolu.
Waaye 40, 45 sax.
Something like that. So dangay gis ne comme Western Health Region 2, lu ma wax mooy diggante Faratu ba Sintet. Xam nga waxoon naa ne dañ am ay 12 facilities, 12 clinics yoo xam ne dañ dee mën a test and ñu faj doomi jàngoro HIV bi. Waaye tamit dañ am yeneen lopitaan si lopitaan 12 si yoo xam ne they are what we call ART sites. So su ma ne ART sites, ñi ñooy facilities ñoo xam ne dañ dee mën a faj doomi jàngoro HIV. There are only four of them.
Four rek ngeen am fii nii si dëkk bi.
Waaw, boo xam ne comme dañ dee mën a faj doomi jàngoro HIV bi si population bi. Xam nga dañ am what we call PMTCT, ñu am general ART. So PMTCT bi mooy prevention of mother to child transmission, maanaam comme bunda bi dafa taxaw pour mun a aar doom bu nekk si biir yaayam pour bu mu am HIV. Is either si biir bi.
Ñu wax ne jigéen bi su ëmbee.
Waaw, waruta.
Waaw, loolu mun na koo aar ba doomam bi du mun a am feebar bi di HIV.
Exactly. Programme bi yëpp nuñ ko defee is in such a way that yaay bi su amee HIV, even su fekkee ne dafa ëmba, du mun a wàlla doomam bi si biir bi, o suy wasin, wala su fekkee ne mu ngee nampa. Xam nga, these are the three points boo xam ne yaay mun naa wàlla doomam bi feebar HIV bi. So waaye dañ am programme boo xam ne dañ ko taxawal si lopitaan yi yëpp, boo xam ne comme jigéen ñi dañ fa dee dem noos. So jigéenoo jigéen soo xam ne da nga dem pour bokka famille, bokka noos, docteur bu fa nekk wala nurse yu fa nekk, suñ la jox kayiti noos, dañ la dee waxtaanal affaire yi, importance of pour def HIV testing. Because dangay gis ne comme soo defee HIV testing, docteur bi dina mën a am ndax am nga feebar bi wala amuloo ko. So su fekkee ne da nga am, dañ la dee jox garab boo xam ne mun naa aar doom bi. Xam nga pregnancy 9 months la. Waaye comme Ministry of Health seen advocacy bi mooy, soo amee first 3 months, da nga war a bokk a nurse. So soo bokkee nurse that first 3 months bi, foofu lañ leen dee waxtaanal pour nga mën a def this HIV testing bi. Te soo ko defee, su fekkee ne da nga am feebar bi, la dee jox garab boo xam ne comme mooy ARVs, antiretroviral drugs, boo xam ne da nga ko dee jël. So garab yooyu noonu daf dee mën a def a barrier diggante yaay bi ak doom bi. Comme doom bi mun naa nekk si biir bi up to 9 months, fekk ne mu ngay jël nokkeekaay bi, mu ngay jël everything from the mom, waaye du mun a am feebar HIV bi.
Mu mel ni daal barrage mooy nekk seen diggante.
Exactly. So su demee tamit ba waxtu wasinam bi jot, su wasinee si lopitaan bi, comme docteur yi dañ dee def ay pexe yoo xam ne comme doom bi mun naa jur te fekk ne amul HIV. You understand?
Ok.
So su wasinee foofu tamit, dañ la dee jox garab boo xam ne comme xale bi tamit mun na koo jël, boo xam ne na mun a nampa, because xam nga doomi jàngoro HIV mu ngi si soow yaay bi. You understand? So dangay gis ne comme garab boobu noonu xale bi bu naan, sirop bi, daf dee mun a aar doom bi bu mu am feebar HIV bi. So out of those 12 facilities su ma doon explain, eight of them, you know, yoo xam ne comme four out of the 12, dañ dee faj HIV, waaye not for pregnant women, not for this, comme li ma explain.
Waaw, jigéeni ëmba yi nii.
Exactly, it's for the general population.
Pour ñëpp la.
Pour ñëpp la.
Ok.
You understand? Waaye duñ dee faj pregnant women ak seen doom yi. So pregnant women ak seen doom yi, ñoom tam dañ am seen own site, mooy PMTCT sites.
Ah, ñoom dañ am seen site buñ leen a fajee.
Exactly.
Mooy the PMTCT sites, comme li ma explain nii. Comme nurse yi dañ leen train pour mun a offer that service. You understand?
Ok.
But if you come to the general population, ñoo mooy any other person who is not pregnant, koo xam ne biirut. Waaw. You know, so there are only four sites yoo xam ne dañ dee provide service boobu.
Waaye boobu si góor ak jigéen la yëpp.
Si góor ak jigéen, even xale sax.
Mag ak ndaw.
Because comme xale yoo xam ne dafa am ay xale yoo xam ne dañ dee mën a am feebar HIV, dañ dee mën a am feebar HIV si yaay bi. You understand? So in those situations su amee, dañ la dee mën a move to the other side bi ma explain nii. Mooy the general population bi.
Ok.
You understand?
Ok.
So general population bi four sites lañ am. Am nañ si Sanyang Major Health Center. Xam nga Sanyang Kombo South la nekk.
Ok.
Dañ am Hanson Care in Brikama. Dañ am Sanyang, Sintet, sorry, Sibanor.
Sibanor.
Ak Bwiam.
Ak Bwiam.
Waaw, Bwiam la, Sibanor, Hanson Care ak Sanyang. So these four facilities, they are the facilities yoo xam ne dañ dee treat HIV for the general population. Xam nga dama separate ñaari.
Ok.
Xam nga da nga am general population, da nga am PMTCT.
Understand.
Understand?
Yeah.
So as of August, xam nga fu mu nekk nii, this September dee angut.
Waaw.
Xam nga ñu ngi si suñ last data cohort buñ def, last verification buñ def si Western Health Region bi.
Ok.
That is from Farato ba Sintet. Comme in these four facilities buñ def suñ analysis bi, dañ gis ne we have about 4,000 plus, 4,260 something people, 4,200 maybe 64 people ñoo xam ne currently ñu ngi am HIV, ñu ngi si faj bi.
Ñu ngi faju.
Ñu ngi faju si region bi, si West Coast Region bi. That is from Farato ba Sintet. Waaye xam nga wax naa la ne comme four facilities ñoo dee faj HIV for the general population.
Ok.
Xam nga wax naa la ne Hanson Care mu ngi fa, Sanyang mu ngi fa, Sibanor mu ngi fa, ak Bwiam.
Ok.
So these four facilities yi, seen figures yi yëpp soo ko boolee, it's 4,000 plus, 4,264 people, góor ak jigéen, mag ak ndaw, koo xam ne ñu ngi right now ñu ngi jël garab yi HIV. And te tamit si the month of August bi, dañ am ay new cases yoo xam ne dañ positive.
August bu passé nii.
Waaw, August bu passé nii. Comme the same month of August dañ am ay new people ñoo xam ne dañ feebar, xëy na ñu dem outpatient pour ut garab, ñu test leen, ñoom tam ñu positive.
Yooyu dañ ko discover si sa regions yooyu rek wala si réew mi yëpp?
No, this is just between Sintet ba Farato, Western Health Region 2, xam nga foofu la ñuy waxtaane.
Waaw.
4,000 bi may wax nii, 4,264 patients yi ma wax nii.
Waaw.
Is only within Western Health Region 2.
Mu mel ni Farato nii la rek dem si gannaaw.
Dem ba Foni, ba Sintet. You understand?
Ok.
So xam nga 4,000 plus, soo ko xoolee, si compter maybe dina nekk lu ndaw si compter.
Waaw.
But soo xoolee 4,000 boobu noonu, ñaata nit moo connect si keneen? I don't know how to explain this. Comme like, soo xoolee si disease causation, comme naka la feebar di mun a layee. Xam nga góor bu nekk.
Comme nu moo wàllante.
Waaw. Xam nga góor bu nekk dafa am jabar.
Waaw.
Or maybe jabar in single or jabar in plural.
Waaw.
Either monogamy or polygamy. Maybe benn góor, ñaari jabar. You understand? Xam nga loolu mun naa happen. Wala mu am ñetti jabar.
Waaw.
You understand? So dangay gis ne comme su fekkee ne te before going there, si 4,000 boobu noonu, majority of the cases yoo xam ne right now ñu ngi positive, ñu ngi jël garab, ay jigéen la.
Ok. Ay jigéen la.
Waaw. So, but that does not mean ne góor yi tam amuñ feebar bi de.
Loolu su amee, da nga foog ne góor yi dañ dee ragal a ñëw pour test, wala dañ dee bañ a ñëw pour test, wala jigéen yi ñoo dee gën di génn pour ñëw test, wala jigéen yi tamit suñ ñëwee pour ñëw seeni noos ak yu ñu mel, si lañ leen dee tesaale rek, jàppa ne ñoom dañ ko am wala?
Exactly. Xam nga, comme that is in fact the right answer to your question. Xam nga dangay gis ne comme góor su feebaree, lu bari bari daf dee dem pharmacie rek. You understand? Mu ut garab ak yooyu noonu. Te comme soo xoolee si système bi, comme suñ aada ak cosaan yi, jigéen ñi ñoo dee sawar a dem lopitaan dan góor. Even for example, su ma demee, suñ demee Farato sax, comme on community activity nii, soo ne comme docteur yi dañ ñëw pour waxtaan ak njaboot bi, naka, comme koñ bi, affaire HIV wala affaire wér-gu-yaram, jigéen ñi rek ñoo fa dee dem.
Ñoo dee génn.
Doo dee gis góor foofu noonu. So lopitaan tamit the same issue lañ am. Most of the times jigéen ñi ñoo dee gaaw a dem lopitaan pour faj, or sometimes ñu yóbbu seen doom yi foofu noonu, ñu soog a test jigéen bi. So te, and that is a very big problem, because da ngay gis ne léegi su fekkee ne jigéen ñi ñu ngee test positive, waaye seen góor yi ñëwuñ, then there's a very big gap. Because léegi comme su jigéen bi positive, there are high chances that góor bi tam dina positive. Waaye léegi su fekkee ne jigéen bi xam na ne dafa am feebar HIV bi, waaye góor bi xëy na xamut ne jigéen bi xam na ne am na feebar bi. Nga loolu daf dee mën a happen. Because xam nga HIV ba léegi dafa am ay gàllankoor, you call it.
Waaw, ay gàllankoor yu si
Waaw, because you cannot, comme doo as doctor ni, doo mun a dem si kër wala nga oo sa jëkkër jàmbur, nga ne ko ne sa jabar dafa ñëw fii mu test HIV. Waaw. Luwaa bi daf ko aate. Daf ko aate.
Daf ko tere.
Waaw, daf ko tere. Ok. So te jigéen itam dañ dee ragal pour wax seen jëkkër yi ne dama dem si lopitaan bi ñu test ma HIV. But the simple reason is that most of the times loolu happen, blame bi yëpp si jigéen bi la dee dem. Parce que dañ dee foog ne comme jigéen bi dafa dem foyer, you understand, jigéen bi serious ut, li moo tax mu am feebar HIV bi mu ñëw indi ko si kër bi.
Waaw, Mr Sow, léegi HIV AIDS bi, jigéen bi moom rek a dee ñeme pour ñu test ko, wala góor bi tamit daf dee ñëw, wala sax jigéen ñi, su fekkente ne ñëw nañ noos, si lañ leen dee mun a tesaale ba xam ne ñoom am nañ ko, wala góor yi dañ dee ragal rek pour ñëw, wala dañ dee bañ pour?
Comme lu ma doon wax ne sànq rek mooy, soo seetee suñ database, ngay gis ne comme jigéen ñoo xam ne comme dañ gis HIV bi, moo di, sorry, patients yoo xam ne dañ gis HIV si ñoom yu bari bi. Waaye loolu firiwut ne comme jigéen ñi rek moo HIV.
ñoo ko dee am.
Xam nga, waxoon naa affaire transmission bi, comme naka la dee waale. Waxoon naa affaire tey fii, about 85% xam ne comme su fekkee ne jigéen am na feebar, fajut, góor bi tamit su am fajutee wala jigéen, parce que faju bi si boppam prévention la. Parce que soo jëlee garab bi luñ la sante, ngay gis ne comme doomi jàngoro yi, comme dañ dee mun a wàññi, comme luñ dee wax suppression si English, because comme garab bi du dee mun a rey doomi jàngoro yi, waaye mun na koo suppress, mun na koo wàññi boo xam ne comme suñ la tesee sax.
Maanaam su fekkee garab bi yaa ngi ko jëfandikoo rek, dafa wàccee doole feebar.
Exactly. Te su wàccee doole bi, pour nga mun a waala keneen daf dee jafe. You understand? So waaye léegi comme su fekkee ne comme jigéen yoo xam ne ñoom ñoo bari si test, si positive population bi, seen jëkkër yi wala seen góor yi ñëwoon testé, dafay mel ni léegi ñoom dañuy waala seen góor yi. So góor yi tam su fekkee ne manduñ, is it mandu lañ ko dee wax, mun nañoo waala keneen tamit. So da ngay gis ne lii moo tax comme pour mun a xayma HIV si dëkk bi is very difficult.
Dafa métti.
Dafa métti because comme the number buñ bugga, buñ soxla, amuñ ko si testing bi. Because da ngay gis ne comme West Coast Region as an example, last population census bi foog naa 2023, dañ wax ne comme 1.9 million people foog naa moo nekk si West Coast Region, tundu West Coast Region bi rek. So da ngay gis ne léegi ñun suñ testing bi as a region, like comme last month bu ma la wax nii rek, was just 1,500 and something.
Mooy last August bu
Waaw, August bi, 1,520 something. Boo xam ne comme ñooñu leen test. So out of that, 58 moo positive si 1,000 boobu noonu. So da nga gis ne even su fekkee ne da nga xayma the whole country sax, duñ dee mun a ëpp 80,000 comme testing bi buñ dee def si the whole year. Let's say last year, 2024, suñ testing bi was just about 70,000 plus. Te comme soo xoolee si suñ population and housing census bi, ñu ngi wax ne comme dëkk Gambia, the population is about 2 point something million. Waaw. So da nga gis ne 2.1 million out of 70,000, xam nga loolu dafa ndaw trop. You understand? Ok. So lii mooy problème bi.
We have to make sure ne comme suñ buggee xeex doomi jàngoro HIV bi, jigéen ñi lu ñu dee génnee, góor yi tamit dañ war a génnee loolu noonu. They should also come out pour ñu mun a test seen boppa, because comme feebar bi, comme lu mu dee transfer, comme lu mu dee mun a transmettre si bunti sëy la njëkka. So the other way that it's comme feebar bi mun naa wàlla mooy comme deret ak deret suñ laalante. For example, su ma amee doomi jàngoro, ma prick suma boppa, comme ma gaañ suma boppa nii, so deret bi taka lancet bi wala Pengu bi ak yooyu noonu.
pengu.
So yow tam soo jëlee di same pengu, nga pengoo ko, nga jëfee ko, su ma amee feebar HIV bi, yow tam mun nga koo am. Even though comme risk bi is not that very, very high, waaye mu ngi fa. Su ma nee risk bi mu nekkul fa, mooy comme pour am ko bunta boobu noonu, comme it's not that very, very common, waaye mu ngi fa.
Mu ngi fa.
Waaw, the likelihood of transmission mu ngi fa. You understand? Wala comme yow sa jabar wala sa doom wala sa mbokka soxla deret, you know, ñu sol
Ñu sol ko ndox wala deret.
Deret ko xam Waaw, comme HIV la.
Deret. Ok.
You know, ko loolu tam mun naa wàcc, mun naa wàlla feebar HIV bi. Even though comme si lopitaan bi, seen blood donation sites yi, dañ am what we call effective blood screening, boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ñëw donate foofu noonu HIV, sorry, blood, deret, dañ dee screen hepatitis, dañ dee screen tamit HIV. So that comme su fekkee ne deret boobu noonu dafa am HIV, duñ ko solal keneen ki. Because suñ ko solalee rek, moom tam mun naa am HIV. You understand?
Ok.
So that, te suñ aada ak cosaan yi lu mu dee def, for example, comme yóbbu xale yi comme leel, circumcision.
Waaw.
Wala jigéen la wala góor la. Nga xam nga comme bu jigéen bi dañ ko aar si dëkk bi, dañ ko ban. You understand? Waaye comme soo demee si provinces bi, comme léegi maa ngi gis comme things are changing. Waaye da ngay gis ne time boobu noonu, da ngay gis benn kii Ngansimba dafay ñëw, jël benn kii, paaka, mu dugal 100 children, si benn 100 boys si benn suba, you know.
Bi, maanaam mu jël lu tollu si 100 nit, use ko benn paaka bi wala
benn paaka. Xam nga loolu mooy aada bi. Loolu mooy cosaan bi. Comme loolu lañ xam. Waaye da ngay gis ne façon yooyu noonu, soo ko defee, su fekkee ne comme benn xale mu ngi fa boo xam ne dafa am feebar HIV bi, mun naa wàlla Ñëpp.
ñëpp.
You understand? So li moo tax suñ advocacy bi mooy one knife, one child. Benn xale, benn Paaka.
benn paaka.
Su fekkee ne lancet nga use, the same thing. Su fekkee ne siso nga use tamit, the same thing. Benn siso, benn xale. Bul jël benn siso bi wala benn paaka bi wala benn lancet bi nga dugal more than one child.
Waaw, mu mel ni HIV bi, pour ñu mucca si, war nañoo moytu yu ñu mel, lu mel ni riisa, lu mel ni pengu, lu mel ni paaka yi nii di ko doge, ak lu mel ni comme lopitaan drill yu ñoo use ni pour yaram mi.
So li moo
yoo xam ne comme dafa jam di dugga si dereti nit rek, yooyu war nañ koo moytu.
Exactly. Kon li moo tax si lopitaan bi léegi, xam nga time boobu noonu, comme maybe in 20, 30 years ago, da ngay gis ne comme benn pengu ni mun nañ koo kii, tàngalal. Dañ ko dee tàngal ndox. Comme pengu, suñ la pengu bi pare, dañ ko dee sterilize.
Comme dañ ko dee baxalaat.
Waaw, time boobu noonu, ay 30, 45, 35 years ago.
Si gannaaw, waaw.
You understand? Waaye da ngay gis ne science dafa gëstu ba ñu gis ne comme dafa am ay doomi jàngoro yu dee mun a nekk si doomi jàngoro, si doomi Adama.
Waaw.
For example, this HIV virus mu ngi fa. Te soo stérilisé, mun naa, dafa am ñoo xam ne comme dañ dee mun a laaxu. You understand? So pour mun a xeex those façon situations, governments dañ adopt a system boo xam ne one needle, one patient. Léegi soo ñëwee si lopitaan bi, su ma la penguwee, pengu boobu noonu dama ko war a sànni.
Danga ko war a sànni.
Waaw, waruma ko reuse. You understand? Because su ma ko reuse, there are tendencies that comme yow soo amee feebar HIV bi, keneen su ko use rek mun na koo am. Li moo tax comme all the lopitaan yoo dem si dëkk bi, doo mos a gis docteur boo xam ne daf dee mun a use benn lancet to naka benn injection to more than one patient.
Waaye su dul foofu rek tam, Mr Sow, su fekkee du si lopitaan yi rek tamit, benn péngu bu ñoo use, useaat ko si keneen, ndax tam yéen a ngi bàyyi xel li nga xam ne mooy barbering salon yi, machine yi nga xam ne boobu tam mun nañ koo use 100 nit koto si benn machine, wala benn rasuwaal lu war a toll si 20 or 30 people ndeloo si benn rasuwaal, loolu tam mbaa yéen a ngi koo bàyyi xel tamit?
Waaw, xam nga rasuwaar bi, soo seetee rasuwaar bi daf dee am cutting instrument. Ok. Mooy lancet bi. Waaw. So problème bi mooy lépp, anything loo xam ne daf dee mun a xar.
Xar yaram.
Deret, der bi.
Génne deret, waaw.
Waaw. Comme su any cutting instrument boo xam ne, xam nga, comme soo demee si barbering salon bi. Waaw. Barbering salon bi amut lancet. Ok. Comme xam nga machine lañ dee use.
Machine lañ dee use.
So machine yooyu noonu du dee mun a xar comme deret bi, der bi.
Du mun a xar der bi.
You understand? Fu problème bi nekka mooy comme su fekkee ne ñu ngi shave. Xam nga shaving bi time bu, most of the times yeneen ñi dañ dee use lancet.
Lancet, waaw.
Ñeneen ñi ñuy use machine bi. Waaw. So the ones that are using the lancet bi, foofu la problème bi nekka. Waaw. Li moo tax dañ dee wax ne comme su fekkee ne yaa ngi operate a barbering salon, you must ensure ne comme sooy use lancet, let it make sure that warloo ko reuse.
Waaw, lu tax sax may wax, xam nga doomu aadama dafa am ñi nga xam ne dañ teyal torop. Benn rasuwaal bi mun nga faa def benn lancet, shave si keneen ba pare teg ko, su keneen ñëwee nga cut ko ba pare. Du la jaralaat nga génnee ko, da ngaa ne, "Ah, bi léegi laa ko fi dugal, xaaral ma use ko rek, lifin kii." Te fekka mun naa am gaañoon na kele nele, te kooku kenn xamut jàngoroom naka la mel. Soo ko usee si keneen tamit, su dee dara jot na kele mu ñëw wala kii nii, loolu yëpp tamit mun naa am.
Loolu dëgg la. Li moo tax xam nga the Department of Public Health, comme boo defee lii, waaw, ñu nekk si lopitaan yi, seen responsibility la pour ñu mën a aar population bi. So this kind of things yi nii are things yoo xam ne war nañoo intensify seen investigation si ak seen supervision bi. Ok. To make sure ne comme ñu jàngal ñuy dugal si barbering salon bi, ne comme ñu ngi nekk si bunta boo xam ne suñ bàyyitee suñ xel, seen xel, mun nañoo nekk di reason waaye keneen mun naa am feebar si seen place bi. Te nekkul affaire HIV rek la, hepatitis sax léegi mu ngi fa boo xam ne comme deret la dee mun a am. Waaye comme que ñun si waxtaan bi fii affaire HIV la. Waaw. Comme su ñooy cut ak lancet, da dem make sure ne comme lancet bi mun naa nekk benn nit. So di third bunta bi mooy comme lu ma waxoon, affaire PMTCT bi mooy diggante doom ak yaayam. So ñetti bunta yi ñoo xam ne ñi ñooy ñetti bunta ñoo xam ne nit mun naa wàlla keneen ki. Mooy bunti sëy, ak deret ak deret laalante, ak diggante yaay ak doom. These are the three things yoo xam ne comme nit mun naa am feebar. Waaye yenn saa da nga dee dem si yeneen place yi, da nga dee mun a dégga yeneen yoo xam ne comme yooyu du dégga. For example, dañ dee wax ne comme su fekkee ne nit am na feebar HIV, su solee sa mbuba am bi, comme soo solee mbubaam bi dañ ko mun a am.
Waaw, soo leen wecci wante mbuba.
Wecci wante mbuba. O comme suy jaay sax. Because gis naa benn patient koo xam ne jaaykat ice la woon. Business am bi dafa daanu because of comme this feelings in their minds ne, waaw, comme feebar HIV la am. You understand? Soo jaayee, soo jëndee si lekkam bi rek, yow tam mun nga koo am.
Mun nga koo am.
Te loolu noonu du dëgga. Feebar HIV du mun a wàlla si lekka, wala joxante loxo, wala, you know, sol benn mbuba, you know, def towel, use benn toilet. Even yoo xam ne yow mosquito, xam nga daf dee mun a sok deret bi. Waaw. Du mun a wàlla HIV.
Comme yow su la maatee, waaw, maatama mu
keneen, waaw. Du mun a wàlla HIV. The only way koo xam ne HIV mun naa wàlla mooy ñetti bunta yi ma wax. Mooy diggante góor ak góor, jigéen, o diggante góor ak góor sax. Loolu am nañ ko, am nañ ay reports yoo ñoo xam ne comme góor yoo xam ne dañ dee mun a tëdda ak seen morom góor. Waaw. Ñu ngi si dëkk bi. Although comme luwaa mu ngi fa boo xam ne daf ko tere. Waaw. Waaye here and there dañ ko dee mun a
Dañ dee mun a discover yooyu tamit.
Exactly. You understand? So anything loo xam ne sëy la, whether diggante góor ak jigéen o góor ak góor la, feebar HIV su fekkee ne keneen am na ko, mun naa wàlla moromam. So now the issue is pour mun a saafara loolu noonu, People have to take the bold step pour ñu dem lopitaan ñu test. Te loolu mooy suñ problème bi si dëkk bi.
Pour nit ñi génn a ñëw test ndax ñu ngi amee
Because soo demee, like I said, soo demee si community bi pour nga ne comme tey dama ñëw pour def community sensitization. Boy yi doo leen dee, you don't see the boys, youth si duñ dee ñëw. Bo dañ dee foog ne, ah, man maa ngi ok.
Maa ngi
maa ngi wér. Waaye comme mun nit koo xam ne maa ngi comme nii toog nii, mun naa am HIV sax te xaw ma ko.
Ok, bëggoon naa ñëw foofu sax parce que ñu ngi ñoo wax lu des si waxtu bariwul pour ñu tàggatoo. Léegi, bala ñoo tàggatoo rek si nu mu gën a gaawee. HIV su fekkee mu ngi si sa biir yaram bi, yow, yan façon symptoms nga dee feel ba xam ne yow lii mu ngi sa yaram? Parce que mun ngaa toog comme li nga fi wax léegi rek, nga feel ne yow yaa ngi play football, yaa ngi daw, yaa ngi ñaxa, mbaa yaa ngi dem sax si gym bi di enu weñ, xam nga, di ñaxa, yaa ngi, xam nga, sa yaram baa ngi fresh, nga foog ne comme nekkul sa yaram, fekk mu ngi si sa yaram. Léegi su fekkee HIV mu ngi si sa yaram, yow loo dee feel?
Waaw, xam nga, comme li ma waxoon si njëgi waxtaan bi mooy, comme feebari HIV su duggee si yaram bi, soldaar yaram yi la dee attaque. Xam nga soldaar yaram bi ñooy di immune system, ñooy di soldiers, ñooy di defense of the body. Seen responsibility bi mooy pour aar yaram bi against feebar. Li moo tax comme nit suy demee ba around 50 something years plus, xam nga naka lañ dee wax si Olof, comme a la saasaa ka siyaa baake rek.
Comme feebaram daf dee bari.
Daf dee bari, you know, a lot of problems here and there. Because immune system bi mu ngi wàññeeku with time. Just like comme xale bu ndaw. Xam nga, liir ak mag ñoo em when it comes to seen yaram bi naka la mel. So HIV tamit comme noonu la, comme su fekkee ne mu dugga na si yaram bi, soldaar yaram yooyu noonu day target. So su targetee yooyu noonu, da ngay gis ne léegi comme sa kattan bi daf dee mën a wàññeeku. You understand? Du la dee daaneel tey, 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 tey. Comme nga am ko tey, tey, mu daaneel la tey, tey. Non. Li moo tax daf dee mën a jël up to 10, 11 years.
Mu si sa biir yaram.
Mu si sa yaram bi, mu ngi laa destroy ndanka ndanka te yëguloo ko. Te li mooy def mooy, su demee ba immune system bi niw na doole, comme sa soldaar yaram bi niw na doole rek, da nga dee bugg di feebar.
Ah, da nga dee bari wantu feebar yu sew.
Comme ni small small sickness yi, te biir bu daaw, ëllëg picca picca, gannaaw ëllëg ndiga bu metti. Comme sa problème bi daf dee bari daal.
Waaw, always dang dee sa jàmbat, tey boppa bu metti, ëllëg yaram bu metti.
Exactly. So soo demee ba nga am what we call full blown AIDS. So fekk ne comme léegi HIV bi dafa overtake sa yaram bi, sa soldat yaram bi, then that is when we call ne kii léegi AIDS la am. Da nga mun a léegi da ngay daanu completely because system bi léegi lu ko waroon a aar, loolu yëpp dañ dee.
Dañ dee.
You understand?
Ok.
So dangay gis ne léegi da nga am feebar saxaat si mooy TB. Wala comme nga am biir bu metti, biir bu daw more than 1 month. Continuously yaa ngi am biir bu daw.
Ok.
O nga am ay yeneen yeneen feebar yoo xam ne comme you don't even know the head and tail. You understand? So te time boobu noonu, soo demee si lopitaan bi pour ñu save sa life bi, daf dee mun a difficult.
Daf dee fekk passé na.
Passé na. So li moo tax the best time to come to the hospital is time boo xam ne sa yaram bi mu ngi dëgër.
Fooguloo tam comme ñu dee def general check up nii tam daf dee baax.
Very important.
Léegi-léeg tam am na pharmacie yoo xam ne tamit da nga àgga rek, jàmbat ne suma boppa baay métti, ñu teel a check la nii rek, ñu ne la, ah, rek jël fële garab sànni la nga dem naan, nga foog ne yaa, loolu yëpp daf dee mun a am pour léegi-léeg tam ñu dee dem ñu def full check up bi tamit daf dee baax. Waaye Mr Sow, waxtaan bi neex na lool, waaye ñu ngi ñoo wax ne lu ñu mayoon si waxtu bariwul. Lan nga am rek pour dénka askan bi ak sa mujjanteeli kàddu ñu tàggatu?
Waaw, comme si lu may ñaan suma boppa ak ñaan waa West Coast yi, ne comme man maa taxaw, man maa toog bunti HIV si dëkk bi. Nit ñoo foog ne comme HIV amut si dëkk bi. Ñu ngi nax seen boppa.
Mu ngi fi de.
Mu ngi fi. And xamut ne comme yow mag nga, o kilifa nga wala nekkuloo, wala am nga wala amuloo.
Mun naa dal daal ku ne.
Mun naa dal ku nekk. Si ñetti bunta yu ma wax comme transmission routes yi. So Te xam nga lu ñu dee wax si Olof comme
Fagaru moo gën faju.
Aha, prevention is better than cure. Balaa ngaa toog ba ñu jël la yóbbu la si lopitaan, sa yow nga dem sa boppa, because xam nga HIV suñ lay faj, daf dee nekk diggante yow ak docteur bi rek, comme sutura mu ngi fa.
Waaw, nga demal Seen diggante la.
Waaw, waaye soo bàyyee sa bopp ba nga xam ne léegi comme mënuloo wax,
ñëpp yëg ko.
So da ngay gis ne koo buggataa wax, koo buggut mu xam sa affaire, dina xam sa affaire. So the best thing is when you are strong, comme yaa ngi dem ak a ñëw, time boobu noonu nga war a na dem si lopitaan bi. And the best time to do it is every 3 months. Comme man fii dama dee gis ne comme ñu dee maye deret, ñoom rek ñoo sawar dem lopitaan pour test. Ñu dee maye deret. Waaye ñeneen ñi, comme suñ demee bi feebar bi feebar, comme ñu feebar, time boobu lañ dee dem, wala suñ bugg a tukki, ñu ngi bugg a dem am visa, ñu ngi dem uti visa ak yooyu noonu.
Si lañ dee dem def medical check up ak yu ñu
So it's important that people should go out and test themselves, ñoo xam ndax am nañ feebar bi wala am nañ. Su fekkee ne am nañ, am nañ garab yoo xam ne soo ko jëlee, you know, mun nga am dunda many years te feebar bi du feeñ si sa yaram bi. Waaw, so on that note, thank you so much, Samba, for this invitation. Te xam naa comme yeneen in other
Waaw, parce que sax, Mr Sow, waaw, xam naa ne waxtu lii la ñu may rek, waaye comme dinaa bugga tam maybe su waxtu amaatee naa la isi fii, parce que suggestion nga ma fi si affaire yi former président bu fi nekkoon, ni mu daan fajee ak yooyu. Bugga naa tam ñu waxtaan si yooyu noonu. Yéen ak moom fajam ak seen faj, yan jafe-jafe la leen isiloon seen diggante ak fajam ak jamono jooju noonu bu mu doon wax ne moom daf ko doon faj, maanaam moom mu ngi ko doon fajee faju ni ku ñuul. Dina ñëw si yooyu yëpp su time amaatee. Ñu nga gërëm si sa waxtu bi nga jël jox ko ñi nga xam ne mooy Atlantic TV. Mbokk yi, lii la ñu waxtu mayoon si programme bi nga xam ne moo di Suñu Waxtaan tey nag, alxames. Comme ni ma leen ko waxee rek, programme bi nag ni la moo bugg di tëddee alxames bu jot rek. Toogalal leen si boppi programme bi di seen mbokk Samba Diop, Edward Nuha Badji, Aliou Dahaba, Mata Diop ak ñi jàpp si liggéey bi yëpp, ñoom Fatima, ñoom Kumba, Ami, ñëpp ñu ngi leen a gërëm bu baax a baax. Ñu fanaan jàmm.